Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaat, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allazi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si da leen ko defal. Waa Mahad Xikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di daaray internat yi waa Xikma taxawal ci Touba ak ci Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk ñu jàngal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sangub sang yi, sayiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Bu ñu noppee teg ci waxi jëwrinam ji Cheikhul Xadim Xadim Rasul, te lépp jëm ci jenn wax, te mooy bëril ak jéggulu sun borom tabaraka wa taala, ndax sun borom ni mu baaxee ak ni mu bëggee ku koy jéggulu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax na ci benn xadis ne: tuuba liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kathiran. Saxiixul jaami. Nee na texe ñeel na jullit bi nga xam ne dafa fekk ci téere jëfam jéggalu yu bare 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 bare. Waaw, nga xam ne ëllëg buñ séddalee téere jëf yi, moom bu ubbee ab téereem, xër bu mu ubbi rek, wala wa ko ñaareel wala wa ko ñetteel, dana ca fekk jéggalu gum daan jéggalu Yàlla fii ci àdduna. Sun borom jéggal ma, astaghfirullah al azim, wala xeeti jéggalu yi bari nañ lool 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 lool. Nee na texe ñeel na ki nga xam ne fekk na ci téere jëfam jéggalu yu bari. Mbokk yi, kon jéggalu lu am am solo la, te sun borom tabaraka taala bëgg na ko lool ci ab jaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne dee leen jéggalu seen borom lu bari. Man mii ngeen di gis de, bis bu ne lu mu néew néew danaa ko jéggalu 100 yoon, bis bu ne la ci gën a néew. Te moo ne moom de sun borom tabaraka taala noon na ko: li yaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhar. Yow sun borom, yow yonent bi, sa borom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj. Waaye loolu lépp nag teewut mu doonoon ab jégglukat. Nawaafil yim daan def, nga xam ne guddi gi day taxaw ba ay tànkam di newi sax, sunu yaay Aïcha daf koy wax ne ko: te nga noppal sa bopp, gannaaw Yàlla jéggal na la. Mu ne nag: afala akuna abdan shakuran, ndax kon loolu du tax ma doon jaam bu koy sant? Kon mbokk yi, jéggulu Yàlla baax na de, lu ama am solo la, lu rëy rëy la, nañ koy def. Ñëw na ci alxuraan aaya yu bare bare yoo xam day digal jullit ñi ñuy jéggulu. Cheikhul Xadim sunu yaakaar dafa waxoon ne nit bu tuubee, ndab la mu daan def bàkkaar yi, sunu borom da koy dëpp, maanaam da koy tuur, raxas ko ba mu set wicci, te du ko delloo ndab la, ndabul kese la, maanaam te du ko delloo ndab la, da ko cee defal aw yiw ba mu toll fa mu tollaatoon, jox ko ne ko demal def ci, demal dolli ci. Te loolu ñëw na ci suratul Furxaan aaya 70. Sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne ñi nga xam ne ni dañuy jéggulu seen borom tabaaraka wa taala, Di gaaw nag di góorgóorlu di def lu baax, suñu Borom tabaaraka wa taala da leen di wuutalal bàkkaar yañ doon def gannaaw bu mu leen ko jéggalee ay yiw. Te suñu Borom ay yiwam yëmut fenn, ndax yiw rek la bari la, moom rek la am. Suñu Borom de ab jéggalaa kon la te ab yërëmaa kon la. Loolu mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat wa kaana allahu gafuran rahima. Mbokk yi, kon nañuy jéggalu suñu Borom tabaraka wa taala, ndax ci tooñ ko ak ci moy ko lanu dëkk. Waaye nag moom mooy buur bi nga xam ne nii moom mooy jéggalaa kon bi, ñun ñooy jaam yu doyadi yi nga xam ne ni ñun ñooy tooñkat yi. Kon suñu Borom, Yàlla na nga ñu jéggal te Yàlla na nga jéggal mbooleem jullit ñi nga xam ne ni jiitu nañ ñu barsaq ak jullit ya leen fay nar a fekk yépp. Li ñu lay def ay tooñaange la, rëy na lool, waaye nag du la wàññi dara, du wàññi dara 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 ci sa ngóor. Jaamu gi itam luñ ci sonn sonn ak luñ ci góorgóorlu góorgóorlu mënu laa yokk dara. Kon rek waay na nga ñu jéggal te jéggal mboolem jullit ñi. Ñoo ngi tàllalaat loxo mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp ci liggéey bi nga xam ne nii waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Alxuraan, di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy daara Alxuraan yi nga xam ne ni tàmbali nañ ko ci ndigalul sëriñ bi. Di xamal ñépp ne ñoo ngi toll ci foo ci mool li koy fondement, te liggéey bi des na lu bare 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 bare. Kon ñoo ngi ñaan kuy dégg sunu kàddu rek bu ci mënee tàbbal aw ñaqam, lum doon matta naw matta xeeb, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala rek moo tax ak Sëriñ Tuubaa mi ne loolu moo di toolam, ku ci nekk boo ko yëgee ak boo ko yëgul gërëm na la. Te yaakaar naa ne képp koo gis, murit boo gis mooy dox, lenn rek moo ko war a tee nelaw, mooy ngërëmul Seexul Xadiim. Te ngërëmul Sëriñ Tuubaa kat bu ñu ko waxee mooy ngërëmul sunu Borom tabaaraka wa taala. Te Sëriñ Tuubaa noonu na: isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani ay su qasada. Ab murid moom dara wartu doon yitteem loolu sàkk ngërëmul Yàlla, ndax wa ridwaanu minallaahi akbar, ngërëmul Yàlla moo dàq àjjana. Kon nag ñoo ngi ñaan kenn ku nekk tàbbal ci daraam, lu ci waaye tàbbal matta xeeb, lu mu néew néew, ñoo ngi ñaan suñu Borom ful ko ba mel ne yow rek yaa tabax daara ja. Ku ci bëgg a def sa dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Wave, am na Orange Money, wala 77 308 19 20. Numéro boobu Wave rek la am. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekke, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.